Ginnaaw ba ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, fedd liwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Waaye ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Salihu, yàlla na ko sunu borom may fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci beneen woote, muy woote lan? Woote njariñ, liggéeyal yàlla rek la. Muy lan? Góobi tooli Lagan ca Saaño sa. Lagan nag Saañoo fa nekk. Moo tax tey jii ñu toog fii ci kër Serigne Salihu, fas yéene woote liggéey boobu nga xamante ne bii ñi ngi ko war a jàpp le 28 novembre 2025, incha allahu rabbi, di départ bi. Moo tax sëriñ bi tànnaat jëwriñam yi di ndawam yi, ñu toogaat fii ci kër gi nag fas ko yéene woote. Waaye bokk yi, ku tudd Lagan, tudd daaray Lagan, sam xel dem ci jëwriñ ju mag ja di doomi Serigne Salihu di Alhaaji Samiyel Sarr, yàlla na ko sun borom dolli ak wér. Ku ne xam ne na xam na ngeen taxawaayam, daara jooju la séddoo woon muy daaraam ci jamonoy Serigne Salihu. Lépp loo xamante ni bi dongo yi itti woon nañ ko fa, mu taxaw ca loolee ba def fa jumaa nag, ñu fay jullee waxtu yu juróom, waaye di fa jullee ajuma bi. Serigne Youssou Dieng mi ngi nii toog, danañ ko jox kaddu gi. Su ko defee ñun ñëpp ñu maasi déglu Serigne Youssou Dieng.
Sunu kàddu gii nag, lii sababu yëkkateem mooy woote liggéeyub ngóobum saaño daaree Lagan ci ndigalul sunu kilifa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Woote bii nag ñu ngi koy teg ci kilifteefu Serigne Cheikh Alim Dieng mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Issa Dieng, ak Serigne Bassirou Dieng moom Serigne Naar Dieng. Di leen ñaanal sunu borom yàggal leen lool te gën leen wéral. Barab bi nag day Lagan, nekk ci wetu kër maam Cheikh Issa Dieng. Sëriñ bi di woote liggéey bi, di ci soññ njabootu Cheikh Issa Dieng gépp, di ci jiital waa Njenne Lagan, waa Xay Mbayaar, ak waa Daaray Siidi, Daarul Mannaan, Mesere, Cele, Daaru Salaam ak Niis, Baxdaad, Lansar ak Mbar, Daaru Rahman, Curongeen, Xay Barka, Tayba. Ñoo ñëpp sëriñ baa ngi leen ci woo, di ci woo waa Touba Njenne, di ci woo waa Njabel Gusaas ci njiital Serigne Cheikh Ndak ak Serigne Cheikh Dieye, ak waa Touba Lansar fii ci Touba ci njiital Serigne Cheikh Diop, ak waa Ndand Fall ci njiital Baye Ndam Faye. Kon ñi ngi sëriñ baa ngi soññi taalibe yëpp. Ginnaaw loolu nag ñi ngi beral ak cant sunu mbokkum taalibe Samuel Sarr ci taxawaayam bu rafet ci Lagan ak mboolem yëngatuy sëriñ bi, di ko ci ñaanal sunu borom gën koo kattanal bu baax ba mu mottali yéeneem. Kon ñu ngi ciy woo mboolem taalibe yëpp, di ñaan képp ku fa ñëw yàlla na sunu nekk sa fajuk aajo saahiran wa baatinan, barakatu Seexana Ahmadul Xadim, barkeb Sëriñ Saliou. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di soof suñuy kàddu rek fi kàddu yi jiitu yi, muy soññee ci turu sëriñ bi, ci turu sëriñ bi, muy liggéey boo xam ne miin nañ ko, yàgg nañ koo taxawee ci ginnaaw Sëriñ Saliou ba léegi. Muy liggéey boo xam ne liggéeyu barkeelu la, ndax ngóobum saaño la, te saaño soosu saaño barkeelu la ko sëriñ bi jàppee, ndax sëriñ bi moo ko tàmbali woon, mu ñoroon ko lool it. Sëriñ bi loola rek lay wéyal. Loola itam mi ngi ciy woo mbokk yëpp, mbokki boppam yi ak mbokki taalibe yi, rawatina mbokki dëkkandoo yi. Di xamle rek ne liggéey ba macha allah sunu borom def na ca tawfeex ba mel na nam daa mel. Kon nu waajal ko niñ ko daa waajale, ñi koy waajal ñëpp it xamoon na nañ koy waajale. Loola buñ ko nañ ko yokk. Sëriñ baa ngi ci woo ñëpp daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi soññee tool yi Lagan, dañ ko daan soññee ci Saalum ci ndigalul sëñ Fallou Seck mi nga xam ne moo fi daan jotaayu ci turu sëñ Modou Seck. Nañ ñoom it nañ ko daan defee danañ ko defee. Alaaji danañ dem fu oto daan gaare, ñu bu soob yàlla oto dana fa dellusiwaat. Ñi nga xam ne ñoo ci yokkuwaat itam danañ leen yónnee oto yoo xam ne dana agsi foofa. Juróom benni oto, juróom-ñaar moo fa daan ñëw. Am na ñu laajaat oto ba dana mat juróom-ñetti oto, ndax juróom-ñaar yi mooy jëm foofa. Benn bi dama bëgg mu départ fii ci Jantul Mahwa. Nañ ko yëg bokki Saalum yi ne ci biir dëkk bi, nañ xam ne oto bi foofu lay jógee ren ci buntu kër sëñ Fallou Seck. Foofee rek ci suma kër, ci jumaa ji Cheikh Béthio doon tabaxal sëñ Saliou. Ku fa ñëw rek da nga am loolu yóbbu bu soob yàlla ci bisu àjjuma bi.
Ñu ngi nuyu suñu jëwriñ yëpp te di leen soññit ci liggéey bi ñu dëgmal, muy ngóobum saaño mi di le 28 novembre bii ñu dëgmal incha allahu rabbi. Di soññ nag jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ñu séqal liggéey bi, ñu soññ mbooloo mi ci jumtukaay yi ñu war a yóbbu, muy ngóobaan yi ak takkoon yi. Jëwriñ ju ci ne balaa jóg na fàggu takkoon ñu doya doya doy. Ngóobaan yi it nañ ci fàggu lu doy loo xam ne nii bu ñëwee dana ëpp sax mbooloo ma ñuy yóbbu ba ñeneen ñu ci soxla ñu mën leen cee jox.
Li ci dolleeku it, ñuy soññe ci yoon wi, di ñaan chauffeur si ñu def ndànk, ni ko sëñ Xalil waxee, dem ci ndànk, dem ci jàmm ak salaam, def ndànk. Te it ñu bàyyi xel ne ñi ci kaw tali bi, muy takk der yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw tali bi, dañ ci soññewaat rek, ndax ñaare bu ñu ta arrêté oto, day am ñoo xam dañuy nekk ci kaw te duñu xam li xew, di sànni loxo mbaa ñuy wax loo xam seenu yoon nekku ca. Nañu bàyyi takk der yi ñu wax ak chauffeur si nga xam ne ñoom ñoo yore oto yi. Incha Allahu rabbi, dara du ci kii lu jàmm ak salaam. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, tey gërëm ñëpp, tey soññ ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk yi, woote baa ngi noonu, muy woote ngóobum tooli Lagan di saaño sa, mu war a doon le 28 novembre 2025. Moom sëriñ bi nga xam ne mooy jëwriñ ji di taxawee liggéey bi, yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal. Waaye ñun ñuy wujji itam, yàlla nañ ko yàgg wujji te di ci daje ngërëmul sëriñ Touba. Liggéeyam njariñ la ànd ak xiiwal. Sëriñ baa ngi séentu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.